Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, samahata shuyuux, maali ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala yal na nu dollee jéggal. Ñu ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala yal na dolli jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu dolli jàmm ci ñi dëkk réew mi ak ñi dëkk réew yi ko wër. Dollee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi, jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a aaral boppam, yal na nu Yàlla gën a téyel boppam bi jaahi sil wujudi wa alami shuhud. Bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Kon yal na nu Yàlla bëggal boppam te Yàlla may nu qabul zahiran wa baatinan. Sunu giirug dund leen fi dese, Yàlla bu nu fi waxati lu naqari Yàlla, Yàlla bu nu fi defati lu naqari Yàlla bi jaay sil wujudi wa alami shuhud. Yàlla mi nga xam ne moom rek moonu moom, yal na nu dimbali ba bokk ba booleen ci jaamam yi mu gërëm, booleen ci siddiqina ya, saalixiina yi, may ñu yoolub shuhadaaw, may ñu bokk booleen ci écrit saabiriina ya ak muxsinuna ya, booleen ci almuttaquun, écrit yooyu nga xamante ni sunu Borom nee na man ak ñoom maa nekk ak ñoom, ndax moo ni inna Allaha maa saabiriin, kon ma nga fa. Neeti inna Allaha maa almuttaqiin, kon ma nga ca. Neeti inna Allaha maa sadiqin, kon loolu ma nga ca. Waaye neeti nag wa inna Allaha la maa al muhsinin, way rafetal yi maa ngi ànd ak ñoom. Kon yal na nu Yàlla boole ci groupe boobu, booleen ci ay jaamam yi mu sopp, booleen ci ay jaamam yi mu gërëm. Yal na Yàlla nangu sunu koor, nangu naafila yeeg saraxa yi. Yàlla mu nekk sunu mujj koor, yàlla nañ ko woor déwén, te déwén bu namee ñaaw yàlla na dàq ren. Weer waa ngi dem, waaye na yóbbaale sunu bàkkaar, yóbbaale corona ak yu nu mel, yóbbaale bépp njàqare ak tiis, jafeñ-jafeñ yeeg ñëgg-ñëgg xol yeeg mer yeeg dank fanaanal yeeg waaj jëm ci ay événement yépp mu nar a nekk ay feu ak ay merenteeg tëj. Yal na Yàlla sotti ci ndox mu sedd guy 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 guy, te Yàlla nu Yàlla may njort lu rafet ci sunuy diggante. Yal na Yàlla may njort lu rafet ci sunuy diggante. Yal na Yàlla boole ci jaam yi nga xamante ni seen xol da koy yëlëb ba mu set wicc, def ci ay leer, def ci liimaan, def ci ngëm yi gu mat sëkk ak ragal Yàlla gu mat sëkk. Yàlla musul ci jëw ak tappale ak i fen, musal ñu ci rambaaj ak kañaan, musal ñu ci xir ci wàllu àddina ak yeneen yu ni mel. Yooyu jikko nga xam ne ku ne mel doo jublu Yàlla te Yàlla du la jublu. Yal nañ ci Yàlla musal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Te Yàlla may nu liimaan, may nu ñu ay gor, may nu ay jullit yu set wicc. Yàlla bu nu am benn taas ci sunu diggante ak sunu Borom. Yàlla na nu Yàlla fomp ba nu set wicc, raxas nu ba nu set wicc, solo nu ay mbubbi ngor ak mbubbi jullit yu wér yoo xamante ni sunu làmmiñ yi Yàlla dina ko raxas mu set wicc ci deru gor yi. Yàlla na nu Yàlla musal ci jëw ak yàq nit ak ŋàññi nit ak sabote nit, nit ni mu foo rek, ni ko Yàlla terale ak fi ko Yàlla jële ba ci bàkku. Képp ku koy yàq, gisuma la mbaaw. Yal na Yàlla musal ci ñi yàq ay gor, yal na Yàlla musal ci yàqkati der yi, yal na Yàlla musal tam ci jëw yi nga xamante ne yow sa ayib bàyyi nga ko, waaye ayib bi jàmbur yi ñor la lool lool lool. Yal na ci Yàlla musal bi jaay sel wujud wa alami suhud. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla nga nu ko defal. Def réew mi mu naat, naat lool bu ndaan naat, ñiy béy mbéy mi naat, transporteur yi dox, njàngale mi dox, gouvernement bi dox, opposition bi dox, sëriñ si seen affaire di dox, ilimaan yi seen affaire di dox, ustaas yi seen affaire di dox bu wér. Baarakallah, ba nu mën a sàmm sunu ngor, ba du nu doy di fenn, du nu ñàkk fayda fenn, kenn du nu may di nu ñaax, du ñu taxaw fenn di xaaraan, du ñu taxaw fenn di nekk ku nu sarax ak ku nu may. Loolu yëpp doye di la ci diina ji, waaye doye di la ci suñuy diggante. Yàlla, Yàlla nga nu fegal loolu bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Ya rabbal alamina. Góor dara xajul ci moom lu may sutura rek. Yàlla, yàlla nga nu may sutura keroog ba sutura jafe. Yàlla nga nu may wéttal keroog ba wéttal jafe. Yàlla nga nu may jàmm keroog ba jàmm jafe. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamina. Yàlla, weeru koor waa ngi dem, ñu ngi lay ñaan di la yelwaan. Musiba yemoon yépp, Yàlla, yàlla na jeex tàkk, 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 tàkk ci àdduna bi yépp. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamina. Yàlla, yàlla nga nu làq ci sa jaam ba, ci sa ginnaaw jaam ba, sa soppe ba, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nga nu ko xoole. Sunuy matadeeg, sunuy tilim ak sunuy jubadeeg, sunuy lépp, Yàlla boo nu topp, Yàlla boo nu toppee dara du nu jar. Te sa jaam boobu bu yéexee ci ñun, lu nu gaaw gaaw ñu jot suñuy dóor. Yàlla, yàlla nga dox suñu digganteeg malaaka yi, malaaka yi mawti, ni mu gaawee jël ak ruux, ni mu gaawee tàqale kilifa ak ay njabootam, ni mu gaaw a tàqale jëkkër ak jabar, ni mu gaaw a tàqale doom ak baay. Yàlla, yàlla nga dox suñu digganteeg moom ba yooyu yëpp nga musal nu ci. Te it Munkir ak Munakir, ñaari malaaka yooyu ne ci biir bàmmeel, kenn ki mooy xamuma la, kenn ki mooy bu ma xam. Ñooñu bala ñuy ñëw, Yàlla, yàlla nga gaaw dox suñu diggante ak ñoom. Dégg naa ni nu ñaawe ak ni nu ñànge, Yàlla bu nu leen gis, Yàlla bu nu leen gis. Te yow Yàlla, loolu ñu ngi koy yaakaar, di ko yelwaan, di la ko dagaan, ndax gaaw doomu aadama, lu mu xamul rek xamu ko. Te nin wax nan nu ko, te nin nu ko waxee itam, fa la nu jëm, te yow rek la nu yaakaar, yow rek la nu yaakaar. Kon Yàlla nga dox suñu digganteeg lépp luy gàllankoor, lépp luy tax ñu saalit mbaa ñu joti duma, mbaa ñu jot ay famax famax, Yàlla nga nu ci musal, Yàlla nga dox suñu digganteeg moom. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ñaanal suñu sponsor yi bu baax a baax a baax. Ñaanal suñu sponsor yi bu baax a baax. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla barkeel leen, yal na seen chiffre d'affaires yokku. Koor gaa ngi jeex, waaye yal na fa fitna jeex, ñàkk jeex fa, ñàkk déggoo jeex fa, lépp jeex fa. Ni koor gi demee, yàlla na demee bépp ndog-ndog ci seen service yi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Te ñu di leen xéewal, ñu di leen barke, ñu di leen barile yépp ci bi rahmatihi ya arhamar rahimin. Yàlla mën na lépp, sañ na lépp, yal na leen ko boole defal. Ñaanal nag suñu jigéen, suñu rakk, soxna Aysa, yal na la cat seexlu. Kayre, yal na la cat seexlu, yàlla na la cat seexlu, yàlla na nga àggaleeg sa sago, yàlla na nga àggaleeg sa sago bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Duñu la fàtte mukk, duñu la fàtte mukk. Wallahi, li nu lay ñaanal, bu doon lu nu mën a dem jënd ci bitik jox la ko, daan lu ko defal. Ndax gor teraanga rek moo xaj ci moom. Gor soo teral rek yaa ko tëral, waaye koo toroxal yaa ko toxal. Te da nga am teraanga. Doom, jërëjëf, yal na Yàlla taxawu la. Maa ngi naan la doom sax, xam naa sama rakk rek ngay mën a doon. Di nuyu say wayjur yi la yar. Baarakallahu, macha Allah. Yal na Yàlla lafal la cat te musal la ci lor. Allahumma la adur. Baarakallah. Bàyyi la ak sa directeur bu baax bii, Alxaaji Baye Omar Gueye, kooku dina ñëw ci moom ca kanam, ndax ginnaaw Yàlla lépp mooma. Yal na ko Yàlla sàmm te may ko wér ak kàttan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Daa toll ci yëf yi commencé jeex rek, suñu xol commencé wéet, moo tax ñu xuuse noonu rek ci ñaan gi, waaye daawoon na sax gën a gàtt nii, waaye ñu doyloo noonu rek kon te dugg ci waxtaan incha Allah. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikook yéen, ñu ngi woon ak sang bi alayhi salaatu wassalaam ci xare Xunayni, muy xare boo xam ne nii xare bu daw yaram la, xare bu jéggi dayoo ci metti. Ndax xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diirib li mu fi nekk lépp musu fi am benn noflaay, ci fitna rek ak ay tentative ak ay jafeñ-jafeñ rek ci la nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu musaan bëgg a mer rek, sunu Borom ni ko: "Déet, bul mer, bul mere kenn, mere ma. Booy mer kay, man mii ngay mere, ndax man maa la yónni, man mi la tànn yónni la, jox la mission, kon bul mere kenn, mere ma." Mu mel ne loolu itam kilifa gu nekk war na ko donn, war na ko donn ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. Bu kenn mere kenn, rawatina yow mi kilifa. Koo nar a mer rek, bu dee mënta ñàkk, bu mënta ñàkk, booy ba nga mere sa borom, te mere sa borom it ndam du ca nekk, ndax moo lay tànn. Ku ñu jiital ku nekk, Yàllaa la jiital bu yàgg, nit ñi door ko nangu. Bu dee ci wàllu àddina, bu dee sunu sëriñ si la, Yàllaa leen jiital bu yàgg, te carte bokku ca, wote bokku ca. Kon nag, fa ñu muñ nattu ya ak feebar yaag, gàllankoor yaag, jafeñ-jafeñ yaag, yépp da cay ànd. Noonu la mbirum Yàlla mel. Baarakallah. Waaye boo muñee rek, Yàlla génne la ca. Jullit yi am nañu cat, Am nañu ndog ndog bu rëy ci xare bi, ndax nee naa la njëlbeenu xare bi ci Xunayni, xur woowu ñu duggoon ca la leen jullit yi bette, ndax kuy xeex nekk ci xur sab noon tiim la, doo am ndam. Kon jullit yi bu nu góorgóorlu woon tuuti, defet biñ ci am ak néew duñ ko ci am. Waaye yonent bi dafa leen waxoon sallallahu alayhi wa sallam ni bu ngeen gisee ñuy daw ñoom ñëpp, tànk woowu ma leen, bu leen dem, bu leen xëccoo daray àdduna, liggéey leen te Yàlla tax, jaamu leen Yàlla ci lii, ndax defuñu ko ngir coloniser ay réew wala di coloniser alal. Xooli Yàlla, xooli jaam yi nga xamante ni ay lenn ci ay nit ñoo leen coloniser, di leen liggéeyloo, moom leen, di leen jaamulooy gën ki kuur ki dénk. Yooyu lu ñu bëgg libéré ba ñoom ñu nekk ay xorran xaalisan, ay gor yu set wicc yuy wéetal seen borom. Waaye ñàkk ndigal gi nga xamante ni lenn ci ay jullit dañu ko bëgg di def moo leen sonal, moo leen sonal. Ñu nekk ca loola, ndax ñàkk nañu wee ndigal. Waaw, nekk ca ndax ñu séen rek yéefare yi daw. Waaw, yéefare yi commencé daw. Ñu gis bëy yi, gis xar yi, gis giléem yi ak alal yi ñu yoroon muy dund yi ak damiti jaas yeeg koŋ yeeg la ñu yoroon ak jaam yi nga xamante ne mënuñoo daw, jigéen ñeeg xale yi, ñoom ñépp nag ñu bàyyi xare ba dem ni na ngay xëccoo ji butin ya, xëccoo ji ay giléem. Ñii naan ay giléem laa soxla, ñii naan man de giléem tukkal laa bëgg, ñii naan man de ay giléem yu jigéen laa bëgg ndax sama giléem yu góor yi yokkuma dara, ñii naan man de ay xar laa soxla ak i gàtt. Bàyyi nañu xeex ba fële, ñii di xëccoo ay saakuy dugub yu desoon ak saakuy ceeb yu desoon, ñii di gurgur ay jaam pour rawale leen ngir moom leen. Ndeke booba ndeysaan fa la yéefar ya wàññi koo def benn bolok, daal di leen ñii ñun ñoo juumoon rek dugg ci kàmb gi, waaye ëpp ñu nu, mënuñu nu, kon na leen jóg dal ci seen kaw ànd ak détermination, def mbooloo bett leen. Fekk na ñu nga ca xëccoo bu métti ba, yéefar yi ñëw tiim leen nag, ber leen par benn, parce que juróomi nit ñu taxaw di kar ay gileem, mbooloo xajul ci ñoom. 10 nit ñu taxaw di kar karloo ay gileem pour séddoo, bàyyi seen ngànnaay, mbooloo xajul ci ñoom. Fa lañ leen fekk nag, di leen caw ay jaasi, di leen caw ay jaasi, di leen dóor ay feet, ay fit, di leen dëbbi xeej, di leen dëbbi xeej, caw, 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 caw. Ñu leen bip di daanu ci suuf, daanu yu métti, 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 métti. Ndeysaan, dóor leen lañ dóor yoo xamante ni kenn mësu ko misaal. Moom mi sang bi alayhi salaatu wasalaam jaaxle na, ndax la mu leen digaloon defuñu ko. Point bi ñu taxawoon muy seen sécurité, point boobu cantonnement bi daanu na. Léegi yéefar ya ñoo fa féete, ñoo fa féete. Mujj na jullit yi ñoom ñëpp dañuy mujj wëqet daw, daw complètement, bàyyi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéefar yi dàq leen, ñu daw dar ba dar bi. Ndeysaan, Xaalid ibn Walid bii moom ndeysaan jam nañ ko jam yu métti métti, jam nañ ko jam yu métti ba def woon na sax dina ci ñàkk bakkanam, ndax jam-jam yu métti, yaram wépp yàqu nañ ko, mënatul yëngatu, mënatul sax geestu, nga xam daanaka dee la dese woon. Ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Xaalid day bu ñu waxoon ni shahid na, kenn du ko weddi, ndax jam-jam yi ñu ko jam métti na, dóor yi ñu ko dóor métti na, ñoom sax dañ yaakaaroon dee na moo tax ñu bàyyi ko fa. Waaye Xaalid daal, sang bi nag ci la jógee. Ndeysaan ñu ndox jox Xaalid mu naan. Sang bi ci mbaax gi nga xamante ne noonu la baaxee ak lewet gi nga xam ne moom la lewet alayhi salaatu wasalaam, daal di ëf yaram wa. Waaw, ëf yaram wa, naka mu ko ëf rek, ndeysaan, Xaalid daal di jóg, góom yëpp daal di wiraat. Loolu ci kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na ala innama yumnaahu sayfun wa rahmatun lil muminina. Waaw, maanaam, waaw, waay, sayfun, ala innama yumnaahu sayfun. Ténqal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayfun comme jaasi la, waaye ci yéefar yi, waaye wa rahmatun yërmande la ci jullit yi, alayhi salaatu wasalaam.
Moo tëfli ca yaram wa, yaram wa daal di wér, comme na mu ko defaloon Xataada keroog ca xare Badar. Xataada mi dafa takk séet, xale bu baax, jotuñu ko ko jox nag, xare bi taxaw. Mu daal di dem ca xare ba nag, di xeex, di xeex, di xeex, ba Yàlla dogal ñu jam ko ci bët, bët bi luqee ko. Mu xëcc fitt gi, fitt ga ànd ak bët bi, mu bënn ni wël. Mu daal di jël bët bi yam-yamal ko, daw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko: "Yaa Rasulullah, melokaan wii sax de du lu ma bañ, waaye dama takkub séet bi may ñëw. Ba ma koy tàggu, ñaari bët laa ko tàggoo. Te su ma demee nii ak benn bët, mën na am nobeelam wàññi ko ci man. Ma bëggoon nga ñaanal ma ci." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yem-yemal bët bi, ni ko tàpp fa mu nekkoon, raay raay ko ci loxoom bu sedd boobu, bët bi daal di xefeet, xoolaat, mel na mu meloon, dàq fuuf na mu bët ba meloon, sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi noonu la mel. Ni ki noonu itam, Sidna Aliyun karamallahu wajhahu, keroog ca xare Xaybar, xam naa Xaybar ñëwagu ci, mais du ñàkk daan ci ñëw. Xare Xaybar, yonent daa xëy daan ni bu subaa de dinaa jox sama jaasi ji jàmbaar joo xamante ne nii bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg na ko, incha Allahu danañu dajji tata yi ba yéefar yi ci nekk ñu duma leen, nangu seen alal yi. Omar ibn Xattaab nee na keroog defe woon naa ni man mii lay wax, ndax ku bëgg Yàlla ku ñu koy askan rek man la woon. May déglu rek sama tur. Ba xëy rek ñu sang bi daal di woolu Seydina Ali. Ñu ne ko Seydina Ali day dafa wànnent. Seydina Ali dafa wànnent ba pare nag, booba Ali nee na lu toll ne fépp bopp sànq lañ sax nekku sama biir bi ndax xiif. Sang bi woolu ko mu ñëw, mu ni ko lan la Ali? Mu ni ko dama wànnent. Sang bi jël loxo mu tedd boobu teg ko ci bëtu Seydina Ali, mu ne tamaax dal di wér ni jarak ba mu mel ne musul dara mus ko dal. Kooku mooy sang bi alayhi salaatu wasalaam, ci li mu def ci ay kéemtaan yu mel noonu kenn xamul nu mu toll. Boo demee ci Laamiya bu Seydi Haj Malik radiyallahu taala anhu, wala nga dem ci Abu Daabruq, am na ci yu mu ci dënk yoo xamante ni baarakallah. Nee na saxaaba yi daw, ñépp daw, Xaalid wér na ci saasi, waaye daw googu nga xam saxaaba yi daw nañ ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dong moo dawul woon keroog, ndax moom mu nga taxaw ak fit, ku bari woon fit la. Waaw, ku amoon fit la, ku amoon njàmbaar la. Abubakar dawul, Omar dawul, Usmaan dawul, Ali ibn Abu Talib dawul, Abbas dawul, ak Fallu. Bu dee ci ni ñu ko bindee dañ naan Fallu, waaye Fadal la ñu wax, Fadlu doomu Abbas la. Kii sax bokkoon na ci bi ñuy sang Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ñi doon sotti ndox, moom mi ci la bokkoon. Fadal mi dawul. Abu Sufyaan bii nag xam naa ne fàttaliku ngeen ko, moom itam dawul woon, muy Abu Sufyaan. Usaamatu ibnu Zeyd ibnul Xaaris, ku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon la, ndax Zeyd mii waxoon naa la ay waxtaanam ca at yee ñu génn, ni moom Xadijatu moo ko moomoon. Bi ko sang bi takkee nag, mu yëkkati Zeyd may ko Xadijatu. Kii moom la ñu mayoon Fatima Zeynab bintu Jahsh, moo indi woon coow la, te turam moom dong moo nekk ci Alquran. Zeyd bii moo jur Usaama mi. Sang bi jàppe ko sët, ndax baayam ni meloon ci moom ak ni mu ko bëggee woon. Kooku tam dawuloon, mi ngi taxaw ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fitam ak faydaam. Ku ñu wax Rabia ak Xaaris ibnu Abdul Muttalib, ñoom ñëpp dawuñu. Ayman ibnu Abi Ayman dawul woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga naan: "Taxaw leen, ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib la kazib. Yàlla ma yónni, yonentab Yàlla laa, te wax naa dëgg. Dëgg la, Yàlla ma yónni, duy nar, duy sos. Ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib la kazib." Ñu ni lu tax muy adressé wu ci Abdul Muttalib, te Abdul Muttalib maamam la, mënoon na ni ana ibnu Abdullah. Ndax lu tax mu adressé wu directement ci Abdul Muttalib? Parce que arab yi xamuñu Abdullah, ndax Abdullah bi sang bi nekkee 2 mois ci biir way juróom wu jigéen, ci la baayam bii wàcc, génn àdduna. Moo tax xamuñu baay bi, moo tax ñu koy adressé ci Abdul Muttalib. Ma ngoog, moo tax mu naan: "Ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib la kazib."
Mu mel ni xare bi métti woon na trop. Loolu mu doon cat li, ndax loolu ñu ci rey lépp, rey nañ ci mbooloo mu bare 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 bare. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni Abbas: "Isrox." Abbas yuuxul, comme Abbas baat bu xumb la yoroon, baat boo xamante ne même bu amul micro, bu waxee ñëpp dañ ko mën dégg. Noonu la Sina Abbas meloon. Mu ni ko wooteel ca kaw. Abbas ndeysaan daal di wax ca kaw, daal ni: "Yaa ma'saral ansaar, yaa ma'saral ansaar, ay waay yéen waa ansaar, yéen ñi dimbali yonent yàlla bi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ko nangu ba ñëpp bañee, wuy si leen, sang bi nee na wuy si leen, wëññeeku leen ngeen taxaw dër, ñii seen moroomi góor lañu, dër leen, wëññeeku leen. Am ñu def ni: "Yaa ashaaba samura, yéen ñi nga xamante ne yéen a doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca garab gu ñu wax samura keroog ca Xuday bi, yéen la sang bi wax ni wuy si leen, taxaw leen. Am na ñun def ni: "Yaa ashaabal bay', yéen ñi doon jaayanteeg sang bi keroog bayatul aqaba, ñeeni bayatul ula wala ñeen ca bayata rek jaayante ya. Am ñun def ni: "Yaa ashaabal bay' yawma Huday bi, yéen ñi doon jaayante keroog Xuday bi. Am ñu def ni: "Yaa ashaaba suratul baqara." Lépp boroom xam-xam yi indi nañu ko ngir rek ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu joxoon Abbas. Waaye bi wax bi daanoo ci noonu nag, ci la jullit yi nag door a wëññi ko waat nag, door a retrouver waat seen xel, yàlla roofaat leen fit nag, ndax yàlla moom day participer ci combat bi, day participer ci combat bi. Waaw, ci la ñu wëññi ko waat nag, door a dajaloo waat, door a song yéefari nag, cong gu saf sàpp gu tar goo xamante ni du songu caaxaan, taxaw ci seen kaw, nekk benn bloc, jaamaaroo ak ñoom. Sunu borom subhaanahu wa taala dal di leen roof fit, ñu wëlbatiku nag contrat yéefari nag, ñu mel ni ay gaynde sibi, di song, di ak, di dóor gauche, di dóor droite. Sang bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi jiitu, musul des ginnaaw. Ababacar xaritam bi, neewul may sëriñ bi, neewul may bëkk néegu sëriñ bi, waaye ma nga taxaw moom itam, bu doxee gauche ñu def ne fa la jëm, mu mbas dem droite. Omar moom mën nga jaar ci digg bi moom itam, nga xam ne moom kenn du Omar. La ilaha illallah. Omar dafa jeex jàmm moom. Moom Omar moom dafa mënul ci bi yéefar dara. Ali mel na gaynde si bi moom itam. Caw, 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 caw. Yàlla daal di wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko tibbal ci suuf si. Mu tibb ñaari loxoom ci suuf si, daal di koy wisaare ci seen kaw rek. Mun soppaliku ca la meer. Mun soppaliku ca la meer nag, mel na ay bomb nag dugg ci seen bët yi. Mel na dafa am lu leen di tiital, ñu dégg mel na riir bu leen di tiital nag, ñoom ñépp ñu ne wëqët daw. Dar ba dar bi, julli ji dàq ji leen, julli ji dàq ji leen, julli ji dàq ji leen. Barakallahu, moo tax sunu borom bi ñëw nag commencé nettali, sunu borom: "Attention nag, waaw, tudd leen ma, tudd leen ma, yàgg naa leen a xettali de. Mu doon yéen ngeen, mu mënul, su ma dul, su dul woon a man ngeen, du ngeen ci génn de." Moo tax alquran dina ko nettali ba dem suratu Tawba. Sunu borom subhaanahu wa taala ma ngi naan: bismillahi rahmaani rahim. Laqad nasarakumullahu fi mawatinin kasiratin wa yawma xunaynin is ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahubat summa wallitum mudbirina summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminina wa anzala junudan lam tarawha wa kazzaba allazina kafaru zalika jazaa'ul kafirin. Sadaqallahu asim. Sunu borom nee na: yow Muhammad, waxal gaa yi nañu ma tudd nag. Waxal gaa yi nañu ma tudd mana de. Dëgg-dëgg laqad nasarakum, dimbali naa leen. Dimbali naa leen torop, man mii seen borom, fii mawaatinin kasiiratin, ci gox yu bare bare. Fàttali ko leen keroog Badar. Keroog Badar bu doon ak man fu ngeen jëm? 313 kese ci 900 nangam wala 700 nangam. Amu leen ngànnaay, amu leen dund bu doy, amu leen ay warukaay, sonn ngeen. Xoolal na ma leen dimbale, roof leen nelaw, ngeen noppalu, yemuma ca ma roof as taw, ngeen sangu am lu ngeen naan, ubbi seen xel ngeen fatt teen ya fa nekk yépp.
Yemuma ca, ma yebal Jibril, yebal Mikaayil, Asrafil ak Israël, ku ci nekk ba nga ñëw yaa ngi ànd ak nangami nangami malaaka. Sunu borom leen dóor leen ci ngart yi ba ñoom ñu mujj ni wëqët daw. Xam nga ni maa leen dimbali de. Fàttalikoon tey nag, is ajabatkum kasratukum, ba ngeen demee ba ni sii tey de moom kenn du nu mënal dara, tey moom kenn du nu mënal dara, parce que ñii ñu leen ëpp ñaari yoon, mbooloo mi moom xajuñu sax ci ñii. Sunu borom ne man doxuma ci mbooloo, doxuma ci mbooloo, doxuma ci quantité, man ci qualité lay dox. Kenn nit ku am Pastef moo gën 100 nit ñu ñàkk Pastef. Mooy leen lii daal jullit yi léegi. Adduna bi yépp ñu def koy jàkkaaki juma, def ko ay zawiya ki daar di jàng dul jeex, waaye koo ci ne jihaat mu taxaw dellu ginnaaw. Tey benn baat bu jullit yi am ci àdduna bi amul fenn. Kenn considéré leen ci dara, dañuy tëral ba pare woo leen ni leen signé leen. Moo tax it benn dërëmub jullit bu dugg fenn di leen dimbali doo ko mos a dégg. Te ci temps boobu am na ay organisation yoo xam ne ñu ngi dugg ci àddina bi di tudd nu ne seen bopp, te am nañ ci valable, mën nañu koo def. Waaye ñàkk ànd ak ñàkk gëm seen borom tax na ñoom ñëpp tey ñu tëj leen ci benn ruq, ku ne ne xiim alal ji lu muy bari bari bari, tànk yéefar yi neewuñu la defeel nii wala defeel naa, doo ko sañ a def. Lu ko waral? Bëgg seen bakkan yi, ragal dee, tax ñoom ñëpp kenn ko ne xuum, di ku nekk ni wut foo bokkatu ak di wut koo aliyeel ak di wut ko lay dimbale. Demal ci arab yi, demal ci arab yi. Palestine gi dafay xew, ñëpp teg nañ seen bët, waaye koo dégg mu ñemee wax, ku wax xëpp, ku wax dootu ko dolli de, ku wax dootu ko dolli de. Lu ko waral mooy quantité, waaye qualité bareetul. Moo tax sunu borom neen man doxuma ci ay quantité, doxuma ci quantité. Badar la ko doon metti, 313 ngeen, mais ba ngeen am pas-pas taxawaan, dama leen dimbali. Tey ngeen ñëw di gis mbooloo mu bari, ku ne naan ñun kay tey nangam, ñun tey nangam, tey nangam dara. Bàyyi leen yooyu, bàyyi leen yooyu, bàyyi leen yooyu. Sunu borom nee na lam falam tughni ankum shay'an, mbooloo mi du bari, du jariñu leen dara, dara, dara. Nee na wa daqat alaykumul ardu, suuf mujj xat ci yéen. Waaw, bi ma raxubat summa walaytum, ngeen mujj ni pëccët daw, mudbirina, joxe ginnaaw. Yéen ñëpp ngeen ni wëqe daw. Da ngeen ko fàtte, mais fàtte xaju fi. Xamul nga mu mujj def. Summa anzala allahu sakinatahu, man maa wàccee sama dal, tranquilliser leen, roof ci yéen fit. Maa ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko ci yéen. Ma mujj wa anzala junuudan lam tarawha, ma wàccee ay soldats yoo xam ne ñuy gisu leen leen, mais yéefar ñoom gis nañ leen. Yéefar yi dem nañ ba xam ne lii du neen ak neen, waaye seen xol dafa gumba, mënuñoo gis dëgg. Wa azaba lazina kafaru, ma mbugal ñi nga xam ne ñooy weddi Yàlla. Zalika, lii jazaa'ul kafirin, mooy payug weddikat yi nga xamante ni ñooy weddi seen borom subhaanahu wa taala. Laay ji boo demee suuratu Tawba ay 22 ma nga fa. Mu mel ni kon mbokk yi, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bismillah. Bari na qualité boo xamante ni not na quantité. Bari na ñoo xamante ni quantité rek lañu, waaye amuñu qualité. Bi xare bi taree ba tar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tibb suuf. Kon mu ngi noonu, wax naa la ko léegi. Mu wisaare ko seen bu mel na ay bomb, mu mel na ay bomb. Kon suuf soosu ci la gañee xare bi, ndax bu doon suuf soosu junuudan lam tarawha, muy soldaar yoo xamante ne yéen tegu leen bët, te yéefar teg nañ leen bët, ndax lii bàyyi ko ci yéen te du ngeen leen gis, di da àkk ci yéefar yi du ngeen leen gis. Kooku man la, man la mii seen borom mi nga xam ni maa leen yónnee. Waaye mbokk yi, xare bi jàpp nañ ci ay yéefar, jàpp nañ ci ay jaam yu bare bari, jàpp nañ lu bare bari ci jur gi, jàpp ay jaam. Li ñu jàppoon ci ay jaam matoon na 6000. Waaw, matoon na, maanaam giléem yi jàppoon nañu lu mat 6000 giléem, jàppoon nañu lu mat 24,000 ci jaam yoo xam ne ay nit lañu woon. Kon nga xam ne xare bi kon dañu ko réussir. Bu dee ay xar di juru kër gi, xar ak i bëy, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppoon na ci lu mat 40,000, maanaam 40 000 ay mouton ak ay chèvre, bëy. Bu dee ci xaalis tam lañ ca jàppoon, lañu nangu ci ñoom, mat na 400,000 ca jooja jamono. Kon jullit yi commencé nañu riche, ndax ci xare loo jàpp yaa ko moom, même buñ la jàppee moom nañu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la séddalee butin yi ba mu jeex tàkk te desalu ci benn dërëm pour boppam. Li muy am lépp jaam ñi la koy jox, moom mu deseeg boroomam subhaanahu wa taala. Te loolu am na solo, ndax séddale bukki bu doon nitu àdduna la mën na ko def. Waaw, séddale bukki, sédd sa bopp ba pare, tibb ba doyal, ñi la jege tibb ba doyal, ngay dajale alal yu dul jeex, def ko ci banque yi, mbaa nga di ko jox ñeneen ñoo xamante ne nii say ñoñ lañu, di sóoraale dund gu gudd ak di sóoraale say sët ak say sëtaatat yuy ñëwagul, yoo xamante ni juddooguñu sax, lépp nga def ko say propriété, di am ay kër, ay nom fictif, di def ay prête-nom, lu ci ne nga di ko def. Fuqale gi nga xamante ne nii moom la lenn ci nit àdduna yi fuqale, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko def ci jàngale lu am solo. Mooy ci xare bii, lim naa la li mu jàpp ci giléem, limal naa la li mu jàpp ci ay xar ak bëy, limal naa la li mu jàpp ci ay jaam. Kenn xamul nu mu toll, waaye amu ci benn benn su bu ko ci topp. Li ko ñor mooy nit ñi nañu am liberté, am jàmm. Waaw, nañu liberté rek, am jàmm. Ñi mu séddale alal ji mooy ñi nga xamante ni ñoom lañu tudde al muallafati qulubuhum. Am na ci ñoo xamante ne nii tuubaguñu, waaye seen xel yépp mooy dugg ci diine lislaam. Ku mel ne Safaan, Safaan wax na lay mbiram. Ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaarale lislaam, dafa ni ko: "Man nag sang bi, su ma la nee nii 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 gëm naa lislaam nii, waxuma dëgg. Franchement, gëmaguma la. Parce que fréquenté wu ma leen, xaw ma ci li ngeen woote lu mu doon, moo tax mënumaa gëm. May ma 2 mois ma xool sama bopp." Sang bi ni ko: "May naa la 4 mois." Waaye ci bi ñu ko séddee li ñu ko jox ci alal ji, dafa ne ko: "Maa moom lii." Mu ne ko: "Yaa moom lii ak lële ak yële ci biir xurwa." Mu ne këpp ci suuf ni ko: "Yow doo buur, billaahi doo buur. Buur day bëgg alal. Ana sa wàll?" Mu ne ko: "Sama wàll mooy Yàlla." Mu ne ko: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Buur day bëgg xaalis, day bëgg ndomba tànk, buur day nay di ko koot rek a wàññi di kat kat, doo mayee, doo sarxe. Waaye yow Yàlla la yónni. Daal di tuub dugg ci diina ji. Gis nga, kon loolu la doon xaar, Yàlla may na ko ko. Te teraangay lislaam moo tax mu tuub dugg ci diina ji. Am na ñoo xam ni pour fatt seen làmmiñ moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen. Am na ñoo dañu ñaaw làmmiñ, dañu ñaaw gémmiñ, dañu lay reeteet mbaa di la xaxar. Te fexe ba bari soppe moo gën fexe ba bari noon. Te loolu tam mboolem ñiy jiite mën nañ ko xam. Waaw, am na ci ñoo xamante nii luñ la yàqalu duñ la ko defaral. Te fatt seen gémmiñ tam da ciy baax. Waaw, moo tax léeg-léeg ci suñu niti àddina yi dinañ faral di doxale loolu. Léeg-léeg nga gis ñu jox nit poste boo xam ne wóor na la kii mooy téye sa gémmiñ la. Ndax jariñoo fa dara, yokkoo fa, wàññi woo fa, waaye laal rek del touché, weeru dee nga mos, say ñoñ mos, jàmm na ñooy climat social bi dox, waaye jóge nga fa mooy xeeree jolli na. Yal na Yàlla musal. Kenn teet teet, kenn musul gis lii. Àdduna nag nii la ko Yàlla tabaxee, moom nii rek la ko Yàlla tabaxee. Ku ko bëgg a jubbante baa nga bëgg ko doxal, doxal mu jub xoj. Sa baq dina génn de. Kenn mënul mucc ci nit ñi. Xoolal sang bi rek, xoolal li mu def. Am na ñoo xamante ni bëgg mucc seen làmmiñ moo tax mu jox leen, jox leen, mooy noppi leen. Gor mën na wax ni ñamuma, waaye suuruma moom ñemewu koo wax. Suuruma, gor du ko wax. Kon musal rek. Am na ñoo xamante ni daf leen jox ngir boroomi mbooloo lañu. Suñuy nooyalee seen xol, ñu dugg ci diina ji, ñu bari dinañu tuub. Te deret jii di tuuru gënalu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Bari na ci ñoo xamante ni sax dafa takk seen njaboot, tereel ko ba ñëpp gis ko, ñu ne: "Ah, kii daal sang la, kii daal ni mu def suñu xeet wi, def suñu askan wi nii, kii daal ku baax la, kuy ku tedd la." Ñëpp ànd doon na xëy buur tuub dugg ci diine lislaam bi. Sang bi ko amoon stratégie la. Lu bari ci lu mu doon teg ci ay soxna, Yii daa woon na ko sabab. Gis ne kii ci famille bu rëy la bokk, kii borom yi ndomba tànk lañu, ay nit ñu mag lañu, ay garmi lañu. Suñu tuubee daañu am influence, yóbbaale ñu bari. Mu def loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee ci soxna yi, bis daañ ci musa àgg, incha Allah. Am ñoo xam ne nii nag moom daf leen jox ngir xam ni diine lislaam diine teraanga la, diiney partage la, moo tax mu jox leen. Waaye joxewu leen ko dara, xam ne ñu xam ne rek diine ji diine lislaam la. Am na ñoo xam ne daf leen jox ngir ñu mën a sàmm seen ngor. Waaw, am na ci ñoom jox na leen, ndax nit itam dañ koy sàmmal ngoram. Boo dee ustaas, dañ la war a sàmmal sa ngor. Bi wax ci diine nit ñi xam la. Waruñu la fekk ci genn kër ngay xaaraan, waruñu la fekk itam ci benn bureau ngay xaar, ndax am na ci nit ñoo xamante ne xamuñu kilifa. Waaw, xanaa diw, ah waaye ñëw sëriñ si dañoo xam daal, ñëw sëriñ si dañoo gëm dara. Waaye yow toogal xaar ko léegi mu ñëw. Am na ñoo xamante ne la ñuy def, bàyyi ba nga ñëw ñu teg la ci salle d'attente bi, ku ñëw fekk la fa. Boo ñëwee am ku dugg ñu dugal ko, mu gis nga diw, nii rek la ñuy def, topp bureau yi rek di taxawaalu, taxawaalu rek la ñu nekk. Waaye baal ma ñii waa yow. Bu ko defee nag yaa ngi doyadal sa bopp, di doyadal diine. Fekk na dafa mënta ñàkk bañ a ñëw, ndax daa yor njaboot te war na dund, te yaakaar na la ko, wala ngeen séq ko, wala, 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 wala. Boo dee nit ko gore te am diine, mooy la nga séq ak moom, jël sa ngànk ñëwal sama kër. Leman ba mu jekk jox ko ko, mbaa nga yónnee ndaw ci moom, mbaa nga yónnee sa sëfoor, mbaa nangam nag moo gën a rafet. Ci diine lislaam rek ngay gis ñuy toroxal seeni nit, waaye yeneen ñi fi nekk yépp yore diine, seen homme de base nekk ci kanamu diine yi, daañu fexe ba satisfaire leen. Doo yelwaane fenn, doo ñaane fenn, doo late fenn, doo lambar lambari fenn. Bu wax jotee sax, bala ngay wax, danañu xool au nom de kii ngay wax, ba ci politique bi, ba ci lu mu mën a doon lépp. Waaye diine lislaam rek moo amagul boobu genre organisation. Ko moom, yow mi yëngu ci diine, yow la ñu bëgg a toroxal ba nga mel ni mbott. Loolu te xaalis rek la nag. Moo tax it ku ko nangut ñu def la ko. Waaye lekk ci xob yii ak naan ci ndoxum Yàlla mii, ndax nit fu mu xaar Yàlla, Yàlla fekk fa yomb na. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu adressé ab imam wala ñu adressé genn kilifa naan corrompu, nangam, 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 waaye ñàkk a xam la mu waral bari na. Ñàkk a xam la mu waral bari na, bari na ku yóbbaale nit ci ay wax, fekk na wallaay xamoo ki nga yóbbaale ciy wax. Am na ñoo xamante ne dara mënul ko ci seen ngor. Am na ñoo xamante ne dara mën leen yóbbaale. Am na ñoo xamante ne kenn mënul tuur seen ndoxum bët ci ngir dërëm wala ngir luxe. Jamais de la vie. Mukk, dee jaral na leen ko. Moom kay loo leen di def, loo leen defal, nay sa diggante ak ñoom. Waaye bu amee seede rek wala mu amee caméra rek doo leen gis. Waaw, waaw. Ndeysaan, sama directeur bi Baye Omar Gueye, bari naa lu ma koy cité trop, ndax dama ko fréquenté, dama ko seetlu. Nii nga koy gis ni daf may gëmloo deret. Baye Omar ca ceddo yu jëkk yi la bokk. Dafa gëm deret. Waaye ba mu saas ni day am dignité, ni day am personnalité, ni day am nangam, te wax na dëgg. Gis nga, dignité amul prix. Dignité ak personnalité amul prix. Bari na ko sàmm boppam ba tekketul dara ngir ndomb ak tànk, ngir ñetti dërëm yañ lay jox, mbaa oto ba ngay am, mbaa, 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 mbaa. Li Yàlla dogal ci sa jëbi nga war koo am, boo ko yelwaanee daa ko am, boo ko yelwaanul daa ko am, boo ci doyadee daa ko am, boo ko doyadul daa ko am. Li Yàlla rëdd ci yow, faw nga jot ci bala nga génn àdduna. Kon sàcc kook, yelwaan kook, doyade kook, mbay mbayaan kook, sàmba mbay mbayaan kook, yépp amul njëriñ. Dignité moo am njëriñ. Dignité moo am njëriñ. Leen la ci des mooy soññu, soññu. Nanu soññante, nanu soññante ci diine ji. Yéen ñi am as tuut, bàyyi leen xel ñi leen féete ci wàllu diine ji. Mooy tax ñu sàmm suñ ngor. Waaye jekkul, jaadawul ñu dégg ab imaam bu yore ay bor ñu ko yóbbu police. Jekkul, jaadawul ab ustaas bu ñuy porter plainte te waa koñ ba nekk fa, ñépp nekk fa. Jekkul, jaadawul ustaas bu ñuy génnee luyaas, mu yore ay bor, ñu jiital ko, mu bàyyi ba guddi mu yollee ko ndànk randu feneen. Te ñu ne ay jullit lanu. Loolu yépp sunu diine jii di diine lislaam nga koy gis, waaye doo ko déggaat ci yeneen diine, ndax xam nañu ni ku la féete ci ker gi, yaa ko féete ca naaj wa. Imaam ba ne ca jàkka ja di la xaar, Boo amee sa mbokk mu faatu, ni nañ ko yóbbu ca morgue ba, looy jëkk a wax? Ana imaam? Waaye imaam day toog foofa rek, warul lekk, warul naan, warul fay ndox, warul fay courant, wala yooyu yëpp dañ ko koy jox? Déedéet, jullit ñoo ko war a jàppale foofu. Tey la may mayee sama doom, nga wax ko say mbokk, say mbokk yi ñaan si ñëpp ñëw, nga ñëw ñu ne ana imaam, ñu ne imaam wàccagul. Loolu du sag. Kon kenn warloowul ak imaam benn salaire, kenn warloowul ak imaam benn saakub ceeb mbaa ndox mbaa courant. Rafet na loolu yëpp ñu di ko ñu ci jàppalante. Ñi am dara ñuy xool jàkka yi. Imaam yi gor lanu, nit ñu baax lanu. Imaam yi am na ci ñoom dignité, ñëpp sax am dignité. Bilaal yi rawatina. Bilaal yi ne ci jàkk yi, di raxas ndaa yi, di toppatoo basang yi ak a bale, ñu leen di bàyyi xel, na leen di bàyyi xel. Bu ko defee loolu dana am solo lool. Sang bi day nii la doxale ay mbiram, nii la tërale woon ci xare boobule, muy xare Xunayni, jël xaalis boobu yépp def ko ci fi sabilillah. Baarakallahu. Loolu am na ku ñuy wax Jawaad. Jawaad, waaw. Ale, nu mu tuddati, Bablaay, am na ku ñuy wax Jawaad. Macha Allah. Jawaad mooy ko tabe ki, mooy Ubaydillah, Talaatu ibnu Ubaydillah. Kooku dafa jël alal ju bare, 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 financé ko ci jullit, jox ko ci soldaar yi. Ngir lan? Ñu am victoire ci bis bi. Moo tax it am na tagg wu rëy, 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 rëy. Kon ñu teg suñu baaraam foofu, mbokk yi, incha Allah, ba suba ak jàmm, ñu door a ñëwaat ak yéen nag ci li des ci xare yi ak saraya yi. Baarakallahu, koor gaa ngi jeex. Yal na dem ak jàmm, bàyyi ñu fi ci jàmm. Oustaz Alioune Sall, maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, di la ñaanal wér ak wér la, di ko ñaanal sa njaboot. Yow laay jox toog gi nga ñëwaat léegi. Fafiru ilallaahi ji am na solo, ñu ngi la ciy topp bu baax a baax, Sall. Alaaji Mbàkke si lay ñëw bu ñu paree, incha Allahu, 18 heures, Alxaaji Abdou Aziz Kébé dina ñëw ak yéen ci tafsiru Quran, français, wolof, anglais. Jërëjëf Abdou Aziz, ñu ngi lay ziar. Bu ñu nee ba 20 wala bokk 19 heures jàpp 20 heures, Riyadu Salihina ak Yasalunaka, Alxaaji Alioune Sall ak sëñ Mbàkke Sylla. Man bu 0 heure ñëwee dinaa dellusiwaat ak yéen. Tey nag dama bëgg a def spécial gunge koor, ndax tey gàmmu laa ko bëgg a def, incha Allah. Oustaz Mouhamed Ndiouk laa invité ak Sëriñ Ngañ ak seen équipe. Incha Allah may ñaan ñëpp, baarakallaahu, ngeen yónnee gaaw nag yeeg xar yeeg reer yi. Macha Allah, tey daara Sud FM tey dañ ko bëgg a def ñaar, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.